Lañ leen fale.
Xanaa dem élection ñu am majorité.
Mais ay gendarme ñoo ñëw. Vote boo xamante Mais installation bi, waaw, d'accord, installation bi.
Loolu ci installation bi ngay wax.
Nan nañ leen fale?
Bi moom.
Même sax bu jëmee sax ci vote bi, lu xañ Ousmane Sonko pour mu dugg?
Waaw, loolu moom coow li bëri na ci moom.
Non, lu xañ liste boobu pour mu dugg? Est-ce que tegu na ci yoon? Foofu la mbir mi commencé. Gis nga tegale bool, bool ba ci suuf bu tegee ci yoon, yeneen yi ci ñëw bu ci nekk danaan kap. Xamoon nañ ni lii du jaas, parce que looy doxal rek, lu mënti doon, na nga ko commencé ci dëgg. Loolu nag moo répercuté wu ba lii ñuy doxal. Ñoom seen yéene benn affaire la: Ousmane Sonko na ñëw ñu toroxal ko.
Est-ce que loolu la?
Non, Ousmane, su ma la waxee rek.
Oui.
Am nga sañ-sañ ne ma est-ce que loolu la.
Parce que am nga ci lu la wóor quoi.
Parce que Parce que journaliste nga.
que ni loolu la ñu bëgg.
Mais ñun ñu ngi ci biir di tase ak ñoom, di xam ban yéene la ñu am. Yéene wuñu pour Ousmane Sonko ñëw ñu laaj ko fan la nar a jëmale li nga xamante ni mooy li nekk ci kanam économie réew mi ak yeneen ak yeneen, nan la def, nan la nar a doxale ak gouvernement am. Dañu bëgg mu ñëw ñu dogat dogate ko, fiiriir ko. Bu ñu ko fiiriiree ba pare nag, nañu seet nu ñu ko def. Li ma wax, député toog ci télé wax ko.
Kon dañu pare pour charger ko.
Mais li ma wax Li ma wax, député moo toog ci télé wax ko.
ñaawal ko wala.
Yéen ñëpp ngi seetaan nabu.
Kana?
Amul ko toog Coura Macky neewul Ousmane Sonko dama koy fiiriir.
Waaw, moo ko Assemblée nationale de.
Mais foofa la waxee. Coura lan la fu muy gisee Ousmane ba koy fiiriir? Ci DPS kii bi lañ doon wax, déclaration bi lañ doon wax. Mu ne su ma jàkkaarloo moom, œil pour œil, xaw ma dent pour dent ak yooyu muy làkk anglais yooyu, dama koy doge dogete, dama koy fiiriir.
Ah.
Wallahi moo ko wax.
Moo ko wax kay.
Sosalu ma ko.
Moo ko wax de.
Moo xam nu ñuy fiiriire nit.
Bismillah min shaytaan rajim.
Léegi nag beneen bi ci des ak yeneen yoo xamante ni dañ ko préparer, des questions yoo xamante ni te et puis nga ngeen baal ma, mami yaak nabu, war nañ seetaat assemblée wala ñu seetaat loi boobu ñu naan parité, ndax bu fekkee ni dañu jël parité lal ko ci, boo demee ci collectivité locale yi, jigéen ñi nañ fay comporté woo dafay jéggi dayoo. Nga ñëw assemblée, kan moo fay nekk di xaste? Ñan ñoo fay nekk di saaga? Ah, ñu seetaat ko bopp. Mënuñu dàq parité bi, mais ñañ fay indi nañ ko xool.
Tànneef bi.
Tànneef bi nañ ko xool. Ak mel na ku nekk ci Sorano wala Grand Théâtre di défilé de mode, sama ndoket bi ku ko xool, ndoket bi ma ñawal seerewul gauche, seerewul droite, fente bi kowewul, fente bi dafa waroon a gën a yaatu. Ci en tant que député, bu ñu dellusee yow nga taxaw en yow, mais ku xool wax dëgg Yàlla, Abdou Mbow ni mu doon waxee rek, da ngay xam ni ñi en bu ngande moo nekk ci ñoom ak nara yëngal réew mi, nar ko jaxase.
Léegi loolu la leen Ousmane dul may, loolu la kon.
Loolu Diomaye leen ko dul may. Ousmane du décider, Diomaye moo yore cëggal guyam. Mais la preuve est que bi ñu njëkkee woo Ousmane, Ousmane député dafa am sañ-sañu bind ko, adressé ko benn lettre, muy Guy Marius Sagna, mu am sañ-sañu tontu ko, teg lettre bi ci page am ba pare tontu ko ci page am. Ñoom ñu daanu ci piège bu ñu leen tendre, di dem ca Facebook di tontu un premier ministre. Léegi pourquoi pas ñoom ñi nga xamante ni moo xam nga nekk président groupe parlementaire wala nga nekk président Assemblée nationale, pourquoi pas ñu def ni Guy Marius Sagna def, adressé ko moom président Ousmane Sonko lettre, lu mu leen tontu ñu mën a basé ci loolu jëf lu ñuy jëf. Mais defuñu ko. Guy moo bind Ousmane Sonko, Ousmane ne ko effectivement Guy, en tant que député, maa ngi lay tontu ne la loolu duma ca dem, parce que buntu kër boo koy tabax nabu da nga koy ñoŋal.
Dëgg la.
Wutal ko buntu kër. Ñu ne la nag wa tul buyuuta min abwaabihaa, lii buntu kër boo ciy dugg fooy da ngay tëb miir. Bu la ca barre de fer fekkee, ku tooñ sa bopp. Bu la ca coup deux coups fekkee, ku tooñ boppam. Ousmane, buntu kër boo ciy dugg da ngay jaar ca buntu ba. Lii mooy indi coow li ca départ ba ba fii ñu toll.
Dañuy violer li nga xamante ni mooy, waxuma ay sax institutions yi dañ koy violer di dem, waxuma ay règlement intérieur wala leneen ak leneen. Mais loolu nag mënuñu ko fi teg ñukk di indi ci loo xamante ni tey looloo ko causé ba lii xew tey, ñu bëgg a àtte lu tey li bàyyi lu démb. Xel mënu ko nangu. Beneen bi ci des, ñoom ndax am nañ sañ-sañu ci ñeenti point li leen président jox, am nañ sañ-sañu ne ñun point bii la ñuy njëkkee wala point bii la ñuy mujjee, ak ndax ñoom ñoo ëpp sañ-sañ président de la République pour jàpp ne déclaration bi Ousmane war a def daal, bu ñëwee ñoo nar koo fiiriir, moom la ñuy njëkkee bàyyi yi ci des.
Xam nga ñoom mënuñoo ba waxi fiiriiral.
Non, looloo fa nekk. Bu ñu ko fiiriirul Adji Sarr ko.
Mansour mi tudd rab nag.
Bu ñu ko fiiriirul Adji Sarr ko.
Moom it ay wax yu garaaw rek la ñuy wax ay fii.
Xam nga loolu ñun ñii ay responsable lañ tamit. Bu fekkoon ni da nga ni bu ñëwee danañ ko teg ci la leer ki ni ñu koy tuddee ci, danañ ko teg ci règlement bi nekk biir assemblée. Danañ ko laaj ci nan lay doxee, danañ ko laaj fii. Mais su boobaa ñu ne xam-xam la ñuy teg, mais koy waaj a ñëw ngir su li ya xewoon daaw, te xam nañ ni ñoom bu ñu réussiroon lii ñuy voté, bu Diomaye jógee ci 30 minutes yi mën na wëlbatiwaat mbir mi, delloowaat ko fa mu nekkoon. Mais seetuñu ci loolu, ñu ngi ciy seet ni nan la ko Pape Mame Ousmane di commentaire, nan la ñuy xëyee fii sans limite def ko débat. Mais amuñu jot boobu, ci jotu liggéey la ñu nekk.
Mooy duñ leen ko may.
Te dans les danañ tal leneen fii ak lundi, danañ tal leneen lu dul taxaw naan ay point bii la ñuy njëkkee, point bee duñ ko njëkkee.
Ñoom Député yi.
Article ñoom, tant qu'ils sont ku bokk ci APR. Mais sama waay Sama waay, du menace.
Ay menace la wala?
Bàyyil xel ne assemblée la fa nekk danañ ko audité, te audité nañ ko.
Ah, koppar ya fay dugg.
Waxuma koppar ya fay dugg. Salle bi nuñ ko defaree ak ban somme la génne. Waaw, ak lu tax ñu toog ba à la dernière minute ñuy soog a defar salle bi. Salle bi ci ayu ñas lañ ko préparé woon. Ñas a togg lépp ba mu sotti, kiriku bloqué yépp, kiriku bloqué yépp. Ne duñu xaar ñas di fi defar lu mel nii, ñuy bind ci histoire ne ñas moo defaroon.
Imam, kuy Kiriku?
Kiriku kay xam nga ko, mooy kii tëb di dal naan.
Xaw ma ko de, imam, wax
Dinaa woote ñu daaneel Ousmane Sonko dee demee, bu kenn tukki, bu kenn dem fenn. Mooy Kiriku. Wax mu egg nag, wax mu egg nag.
Mooy kan? Waa mais xanaa ki ngay wax ñeme woo ko, imam, ba mënoo jaar ci turam.
Waaye ñiy seetaan Ah, mbir du mbirum ñeme.
Mais Kiriku du tur di.
Kiriku ba ah, mais moom lañ ko xamee, man de moom laa ko xamee.
Ah. Te loolu nga mën a wax ci moom?
Kiriku laa ko xamee. Kiriku daal laa mën a yem.
Ah, Yàlla baax na kon.
Kiriku daal laa mën a yem, waaw.
Ousmane, ayca.
Ak ban ak banati.
Maandu normalement.
Mami, kon bu ñu comprendre mooy ni les nouvelles autorités.